Fekkee dafa bëgg am ci dara ci réew mi, dafa war a ñëw, parce que mënul jël ay doomu jàmbur, ay xale di ñu koy xeexal, moom mu tëdd fa mu tëdd, nekk ci hôtel yi gën a neex. Su mënta ñëw Sénégal nag, fekkee ne nag comme li ñuy wax, président Macky Sall moo ko ne bul ñëw Sénégal, wala soo fi ñëwee dinaa la caw, mu daw làqu ji, na dem kii, na dem France. Parce que France, ku am këru baay, am nga këru yaay. Yaayam française la. Kon kay su mënta dugg ci kër baayam, na dem dugg France. Pourquoi Karim Wade du dem France? C'est-à-dire Karim Wade moom bëggatul politique. Woo nañu bëri ne leen man damaa bëgg a perturber Macky. Mais Karim, man Karim maa la wax de, Karim woo na ma, jëluma ko. Entre nous, mu yónni délégation sama kër, ñu ñëw sama kër. Mayoro Faye, Aïdara Sylla, Pape Samb Mboup sax ñoo ko woo, mu ñëw toog. Ñu ne ma kaay ñëw Doha, soo bëggee jox la parti bi nga jël yëpp. Ma ne loolu piège la. Kaay ngi daggal le billet nga ñëw Doha, loo bëgg nga wax ko, ñu jox la parti bi. Mooy bi ñoo Omar Sarr di génn. Kooku maa ngi koy door a wax tey, yow laa wax jox scoop la. Bi ñoo Omar Sarr di génn laa la wax. Bi ñoo Omar Sarr di génn, délégation la ñu envoyé sama kër. Billahi wallahi taalaahi. Karim ne ma loo bëgg ma jox la ko, jox la billet nga ñëw Doha. Gars yi toog, ma ne leen déedéet, man du ma wax ak moom sax, parce que ëllëg ñu ne far waxoon ak ñoom. Parce que xaw ma damaa bëgg ma dugg ba ci biir, ñu daal di ba ñëw ko arrière, daal di may rey ma dee. Moo tax ma daal di ne man daal, man loolu ça ne m'intéresse pas. Dàq nga ma daal, bàyyi ma léegi ma wuti Yàlla. Ah, ma ànd ak Yàlla.